Monsieur le ministre, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Alors tey nga ñëwoon teewee li nga xam ne moom mooy prestation de serment du président de la République. Daanaka li ñu seetlu mooy presque une vingtaine de chefs d'État ñëw nañ teew, mu nekk presque guléet bu ñu ko mën a waxee histoire prestation de serment, en tout cas ci mu réew. Alors loolu, ban commentaire nga ciy def?
Dafay wane maqaama suñu réew muy Sénégal d'abord, nga xam ne dëkk yëpp dañu ko fonk. Bu ngeen ko xoolee, suñu voisin yëpp ñëw nañu, amul benn réew bu des. Ensuite ay réew yu nga xam ne yu gën a sori, Afrique centrale wala ba Madagascar, ñoom ñëpp teew si nañu. Donc loolu dafay wane d'abord dayoo Sénégal, dafay wane tamit rayonnement diplomatique wu Sénégal, mais aussi dafay wane ndam lu rëy li nga xam ne président Macky Sall am na ko, ak ndam lu rafet li, parce que bu ndam li amoon lam-lame, dana am ñu nga xam ne diplomatiquement duñ fi teew. Mais c'est ñëpp xam nañ ne ndam li rafet na, wote bi jaar na ci yoon. Loolu moo tax ñuy ñëw pour sargal si suñu réew, mais sargal si aussi président de la République Macky Sall mi nga xam ne dafay waaj a tàmbali beneen quinquennat. Yaakaar naa loolu tamit dalal na xel, ndax daba li mu wane mooy yenn yu sew sewaan yi ñu doon dégg diggante Sénégal ak yenn réew yu ko wër. Yaakaar naa tey leer na ne Sénégal ak réew yooyu jàmm ak salaam moo fa nekk, te loolu c'est important, parce que bala nga naan naam da nga fay nekk, bala ngay wax waxu développement, da ngay am d'abord jàmm ak ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal. Donc teewaayu chef d'État yi, loolu lay firnde ci sama gis-gis.
Am na ñu jàpp it ne li gën a motiver seen teewaay mooy les ressources pétrogazières yi nga xam ne daanaka ndemmeeku nañ ko fii ci mim réew.
Ah non, loolu moom kàddu yu sew la rek. Gaw ma ne réew yi nga xam ne ñoo fi teew, Gambie, Mauritanie, Mali, Guinée, Guinée-Bissau, pays UEMOA yi ñëpp a ñëw, Burkina, Congo, lu ñuy jotee ak pétrole Sénégal? Ñooñu ëpp ñu doole bay mën a xëccoog ñun sunu pétrole. Dama jàpp ne dañu bëgg a woon rek ne bon voisinage am na, dañu bëgg a wane ne fonk nañu président Macky Sall, fonk nañu Sénégal, et que président Macky Sall ni mu nekkee ak ñoom ci kuréel yi, moo xam CEDEAO la, moo xam UEMOA la, moo xam Union africaine la, nekkin bu rafet la. Ba tey mu invité leen ñu ñëw. Man noonu rek laa ko jàppe. Bu nekkee wi rafetul woon ci biir kuréel yi nga xam ne moom la ñu seq, bon, bu leen invité, mën naa am duñ fi teew. Donc encore une fois, seen teewaay daal man dalal na sama xel ci deuxième mandat bi nga xam ne moom la président Macky Sall war a commencer.
Loolu ci say kàddu ñu ngi dégg ngay naan ndam bi ndam bu leer la, ndam boo xam ne daanaka amul laam-laame, mais gis nañ ñi fari ci kuje gi ba léegi ñu ngi koy contesté. Ki ci mujj rek mooy Barthélémy Dias.
Waaw, bon, xam nga opposition moom mu ngi ci rôle am. Opposition moom du wax waaw wala bala muy wax waaw mu yàgg, mais yaakaar naa ne mbir mi moom lu ñuy laam-laamee amu ci, lu ñuy jeex amu ci, lu leer la. Boo bokkee ci élection, taux de participation bi fi am, 100 boo gis 60 yi ak juróom benn ak nangam wote nañu, dem nañ wote ji. Loolu mooy gëm nañ processus bi. Bu fekkoon ne processus bi crédible, Sénégalais yi duñ génn dem vote ji. Kon tey taux 30 % la ñu am ak 35 %. Ñaareel bi aussi, ki ñu fal, 100 bu nekk mu am ci 58 ak lu topp. Yaakaar naa ne wax leneen moom waxu opposant la rek, te dañ leen koy nangul parce que seen rôle la, parce que am réew yi tamit il faut mu am opposition, il faut mu am ñu nga xam ne dañuy bañ, ndax bañ googu muy bañ, ñun buñ ko jàppee comme lu négatif, nañ ko jàppee comme lu nga xam ne daf ñuy pousse, ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci wetu njiitu réew mi, nekk ay alliés, daf ñuy pousse ñu gën a pousse pour président gën a góorgóorlu, pour gouvernement bi gën a góorgóorlu, pour Sénégal gën a jëm kanam. Mais buñ lépp ñëpp ne naan gongo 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 gongo, bu yàggee mën a ñoo tëdd nelaw te wala boog ñu daagu, te wolof dafa wax ne ku daagu naagu, te ku daagu yi tamit nu raw la. Donc yaakaar naa ne opposition bi ci rôle moom la nekk.
Bu loolu weesoo, ñu ngi jëm ci formation nouveau gouvernement. En tout cas coow li bëri na.
Lu tax?
Bu loolu yëpp weesoo, ñu ngi jëm ci formation gouvernement bu yees, te Macky annoncé na ne départ yi dina xaw a bëri.
Coow li daal bëri na ci. Yow, ban commentaire ngay def ci gouvernement boobu ñu war a taxawal?
Benn commentaire. Kooku moom mbirum président de la République la. Président de la République moo yore cëgalu guyam, moom la réew mi fal, moom mooy seet ñi nga xam ne ñoom la war a àndal liggéey. Kooku moom yaakaar naa commentaire munta gudd.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.